أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطف بنظر تأتينا بظفر. Ila darsu bi wala dal suratul mu'minuun. Mooy saar wi Yàlla di pee way gëm yi. Ko jeg Makka la, ay aayam toll na ci 100 laaya ak 18. Mu ne bismillah, ma tàmbali tur buur Rahmaani, borom yërmande ci àddina, rahimi kay mu wone ci àlaxira. Mu ne qad aflaha, texe na, al mu'minuuna, way gëm yi. Bu gisee baat bi ni mu ko jëfandikoo sax, waxul falaxa rek, waxul aflaha, waaye xat la indi teg ci, muy taxqiiq, mu jël ba sulaasi bi tel ko aflaha. Ñu war ne texe googu Yàlla bëgg a saxal mooy texe bu dëgg la. Moo tax mu ne qad aflaha, texe na, al mu'minuuna, way gëm yi, alladina, ñi nga xam ne hum ñoom fi salaatihim, seen julli, xaasi'uuna, way toroxlu lañ. Mu ne bu ñu ko waxee mooy ñi nga xam ne bu ñu julli dañuy toroxlu. Nga xam ne toroxlu ci julli lu am solo la. Moom la njëkk wax ne nañ toroxlu. Bu ko defee nag toroxlu day am toroxlu saahir ak toroxlu baatin. Bu ko defee cër yëpp dañoo war a toroxlu ànd ak xol bi soog a toroxlu. Ndax bu dee toroxlu bopp mooy nga ne temm, sëggoo, téenoo. Bët yi bañ a gestoo ci ndeyjoor ak càmmooñ. Nopp yi bañ a déglu lu njàng li ngay jàng. Làmmiñ wi di tudd, làmmiñ wi di wax, mooy di jàng alquran. Toroxlu ñaari loxo yi mooy nga jël ndeyjoor bi, jël càmmoñ bi teg ko sa kaw dënn bi. Toroxlu ñaari ndëggu yi mooy ñu samp ñoom fi war a samp. Toroxlu xol bi mooy nga bañ a di xalaat ak wëndeel sa xel ci biir ay bànneex. Loolu la bu amee xusuul zahir am na. Léegi nag mu des xusuul baatin. Xusuul baatin mooy ngay fàttali ko Yàlla, teewlu ko, ñàkk a bàyyi sa xel mi muy xalaat ci lu di Yàlla. Waaw, waaye bu dee da nga julli leneen lu ne nga xalaat, day wane ne xol boobu des naa toroxlu. Léegi nag toroxlu zahir boobu nag mooy may baatin bi mu toroxlu. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na benn waaye mu julli di gestoo ndeyjoor ak càmmoñ. Mu ne law xasaat qalbuhu la xasaat jawaarihu. Yonent bi ne bu xol bi toroxlu woon kon cëram bi dana toroxlu. Kon doomu aadama bi dafa war mu toroxlu zahir ak yor adabu zahir, ci lay joxe mu àgg ci xusuu baatin ak adabu baatin. Waaw, bu matee nag ba am ragal Yàlla, xusuu boobu nag dana ko am te du ko yàqal dara. Ndax Umar ibnu Xataab man nga ne jamono moo gënoon a toroxlu. Omar ibnu Xataab bokkoon na ci ñi gënoon tegginu. Waaye Omar ibnu Xataab bu waxee da nga ko dégg, bu la jiitoo doo ko dab, bu dóoree mu métti, te ma ngi ci xaayatul xusuu. Kon xusuu tekkiwul di layam layam yi ak nooy nooylu yembar, déedéet. Waaw, xusuu ci boppam xol la rek lay doon. Xusuu lay doon. Julli nag li tax Yàlla di ko gën a dëggal dafa nekk lu importance wu. Ndax julli rek mooy li boole diggante Yàlla ak jaam bi. Moo tax mboolem diine yi fi mas a ñëw rek julli da leen di intéressé. Waaw, ndax gis nga yonent Yàlla Ibrahima ba muy wax rabbi ij'alni muqima salaati min zurriyyati. Wax na fi moom Ibrahima inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Yonent Yàlla Moussa gis na ci waxam wa awhaynaa ilaa Moussa an tabawwa'a li qawmika bi Misra buyuutan waj'aluu buyuutakum qiblatan wa aqimu salaata. Isa moom dafa judd rek ne inni Abdullahi aataani kitaaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubaarakan aynama awsaani bis salaati. Waaw, moo tax julli lu am doole la, lu am doole, am doole gi mu am mooy tax bu ëllëgee sax boo ñëwee moom mi njëkk a seet say mbir. Waaw, bu yegee lépp mën naa baax, bu yàqoo dara mën naa baaxati. Ndax dañ ne inna awwala maa yuhaasabu Abdu yawmal qiyaamati min amali salaati, fa in salaha faqad aflaha wa anja, waaye wa in xaaba faqad xasira. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam wax noonu mel noonu. Yonent bi dundam yëpp julli la, ndax gis nañ ci téere bi fu ñu wax inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adnaa min sulusay layli wa nisfihi wa sulusihi wa taa'ifatun mina allaziina ma'aka. Waaw, ñooñu di julli bu ëllëgee lu seen cër, borom ne ulaa'ika humul waarisuuna allaziina yarisuuna firdawsa hum fiihaa xaaliduun. Firdawsa mooy aljana ji gën a kawe ci aljana yi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne bu leen di ñaan, ñaan leen paradis, mooy aljana firdaws, ndax mooy aljana ji gën a fort. Boo xoolee loolu noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te seen njiit mooy Abu Jahlin ak ñi ko topp, ñoom dañoo bàyyi woon ndigal Yàlla yépp, waaye li leen dugal safara mooy gis nga fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla. Ñoom bañ duggee safara sax bañ leen laajee lu leen dugal safara, dañu maa salakakum qaalu lam naku minal musallin. Kon ndekete julli mooy kennu diine, mooy kennu diine bi nga xam ne mooy buum bi jokkale diggante jaam bi borom. Kon ku bëgg-bëgg rek Yàlla am ci moom cër, foog nga julli ko. Moo tax allazina, gaa yi nga xam ne hum ñoom saa seen julli xaasi'uun, way toroxlu lañ de. Toroxlu boobu dañ koy def. Mu ne mu tekki ne hum ñoom anil laxwi wari fo mu'riduuna, way jox ko gannaaw la de. Waaw, fo nag moo xam ci jëf la wala ci wax. Waaw, bokkut ak kaf. Waaw, kaf nag mooy da nga koy wax nii rek waaye du loo gëm.
Waaw, waaye boo ko jëfee nag mën na nekk fo mu la Yàlla tere. Waaw, léegi ndaw si sama jabar la, te xam nga ne da ngay kafe moom rek, waaye nekk sa jabar. Waaye boo ko jëlee nag jabaroo ko te takkoo ko, yow ci foog nekk. Yooyu nag la Yàlla ne ku koy def, koo xam ne da nga bokk ci ñu koy dummóoyu, bokk na ci ñi Yàlla di wax fii ne ñoom aljana lañu dëkk. Wala si ñi nga xam ne hum ñoom li zakaati ñeel azaka faa'iluuna, way def nañ ko. Wala si ne gaa yi xam ne hum ñoom li furuujihim seeni awra xaafisuuna wattu nañ ko. Illa ala seen i jabar. Ñoom daal bu ñu seen jabar wala du seen jëkkër du seq moom. Aw malaka wala moom ko seen wala muy taara fekk ne ñoo ko moom donte sax du jabar. Fa innahum naka dikkee seen jabar seen taara xayru maluumiina déet ñu ñuy yedd. Wala fa man ibtaxaa ku sàkk waraa zaalika gannaaw loolu ulaa'ika ñoom aaduna ñoo ñuy jalgati. Yaa neen ku fi bàyyi sa jabar dem seq benn jigéen boo takkul, yow jàpp ne yaa ngi ci moy, yaa ngi ci jalgati. Wala seen gaa yi xam ne ñoom li amaanaatim seeni kóllëre wa ahdihim ak seeni dëhël raa'uuna way sàmm lañ. Ñoo xam ne buñ kóllëranteeg yow lañ la kóllërante dañ ko sàmm. Ba bu waxtu jotee boo ñëwee ñu ne la ah nii lañ ko waxee woon mu ngi nii. Buñ amaan yow amaana boo leen óoloo dénk leen, boo leen laajee ñu dellu la. Loolu jar am solo la. Wala si ne gaa yi xam ne moom ñoom an salaat seen julli yi yu xaafis nañ ko wattu de, mooy julli ca waxtu wa bu jotee ñu dem julli ji de. Ulaayka ñooy gaay hum ñoom alwaarisoon ñooñu ay donn de, ali yees doy donn al firdawsa jannatay firdawsa de, mooy aljana ji nga xam ne moo gën a kawe ci aljana ji de. Bu ne wala xalaqnaa bind nañ insaana doomu aadama min sulaalatin ci seggi min tiinin laal moom ban la de, suma ja'alnaa topp ñu def ko nutfatan muy toq maniyu fi qaraarin ci barab bu dal makiin ba aji sax de. Mooy bu Yàlla bind doomu aadama jëlee ko ci ndigg baayam muy maniyu mu doo ko ci urumu ndeyam de. Bi mu ko fi defee nag ci la koy toggale urum boobu lu dal la, ci lay nit di nekkee di nekk di nekk ba keroog mu man nit juddu de. Moo tax bu ne suma xalaqnaa topp ñu bind an nutfata toq maniyu alaqatan muy lumbu, fa xalaqnaa ñu bind alaqatan lumbu mudxatan muy suux de, fa xalaqnaa ñu bind al mudxata suux wa isaama muy yax, fa kasawnaa ñu oddee isaama yax yooyu laxman yàpp. Gannaaw ga nag Yàlla daa koy bindaat beneen bind. Bind boobu nag kenn du ko bokk ak sa morom. Moo tax ay seex luñ nuroo nuroo boo amee seetlu da nga xam ne am na leen utale. Mooy summa ansha'naa xalqan aaxar. Forme bu njëkk bi ñëpp ko bokk. Waaw, ci bi mu leen defee toq bi nekk lumbu deret, gannaaw ga nekk suux, mu jël suux bi def ci ay yax, gannaaw ga nag summa ansha'naahu xalqan aaxar. Xalqan aaxara kenn du ko bokk ak lu bàyyi nuroo doom rek da nga xam ne am na lu dox seen diggante. Lu ay seex nuroo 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 da nga xam ne lu ñu wax mooy xalqan aaxar. Moo tax xam nga ci def li dëgg-dëgg mën na de. Moo tax mu teg ci fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. Fa tabaaraka barkeel na, fa tabaaraka bëri na yiw, allahu Yàlla ahsanul xaaliqiin nag ki gën a rafet way bind. Am na ci bind ko yonent bu ñuy wax Abdullah Ibnu Abi Sarhin, bind ko yonent bi la. Laay bi mu taxawee bi summa ansha'naa xalqan aaxar dafa ne yonent bi man daal li ma gisoon mooy ñu toftal ci fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. Yàlla ne ko, yonent bi ne ko nii la ma ko Yàlla waxee. Moom mu beewoon na ah kon kay mbir mi kay ndekete yonent bi day tànn di wax rek. Comme kay man lii kay li wax ak moom wax nag man, ndax nee naa ko dañ ko def li mu ne Yàlla nii la ko waxee, kon kay man Yàlla ngi wax ak man. Moom foofu la mujjee murtat. Waaw, foofu la mujjee murtat, ndax moom loolu tawfiq boobu jëriñu ko gërëm Yàlla, waaye dafa jur mujj mu bew, mu jàpp ne moom kon mbir mi moom ci moom la nekk. Bokk na Omar ibn Xattaab mi nga xam ne gis nga bari lu mu daan wax ne lii de nii la war a demee, yonent bi ne ko Yàlla noonu la ma waxee, waaye Omar da ci sant Yàlla xam ne li tawfiqu Yàlla la. Waaye Abdullah ibn Abi Sarh bi loolu xewee dafa wee daf ne moom kon ndekete mbir mi kat ndekete yonent bi yoru moom ni Yàlla di waxee yonent bi lay wax ak moom, fekk ne du loolu. Waaw, waaye boo jàngee laay dégg baax li mu wax foofu moom fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin rek la, ndax lii kenn mënu ko. Xooloo ku jël ab toq man yu jël ko nga def ko étape, def ko mu nekk ay suux, yemoo ci loolu nga jël suux booba def ko mu nekk ab yax, yax boobu nga formé ko mu nekk formé nit, nga soog cee nag def ay lépp lu nit war a am, soo ko bind mu nekk nit. Loolu dëgg-dëgg borom kàttan moo ko mën. Moo tax dafa mel ni ne cey kooku, moo tax fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. Summa innakum topp nag yéen ba'da zaalik gannaaw loolu la mayitun way dee ngeen de, waaye bu ma la bindee nga judd tim nekk ci àddina bi lu mu yàgg-yàgg bi dana ñëw nga dee de. Summa innakum naka yéen yawmal qiyaamati penc tub'asuun def leen dekkal. Te nee na bis dana ñëw loo yàgg ci àddina nga dee, te boo dee tim ne ko fa la yem de, bis dana ñëw nga dekki de. Loolu yëpp nit da ko war a bàyyi xel de. Wala xad xalaqnaa bind nañ fawqakum seen kaw sab'a taraa'iqa juróom-ñaari déele de, mooy juróom-ñaari asamaan yii ngay seen, Yàlla neen maa ko bind de. Kon kay wa maa kunnaa nekkuñ ani xalqihim xaafiliin way bàyyi. Yàlla kon bàyyi mu bind dara, ni ma bindee asamaan laa bind li si suuf lépp, bàyyi ma dara, lépp ma bind ko de. Wa anzalnaa wàcce mina samaa'i ci asamaan maa'an taw. Yàlla ne bind naa ci asamaan ci maa fi wàcce taw. Taw bii day ñeen yéen a ngi jublu am nawet, kenn ku ne di xaar taw bi sotti. Yàlla nee na taw boobu nekkul ci loxo kenn, man borom bi rek tabaaraka wa taala man maa ko yore de, maa koy sotti de. Mu fa askanaahu ñu dëkkuloo ko fi ardi suuf de. Léegi nag bu taw bi ñëwee day am ay bërëb yoo xam ne taw ba dana fa taa, mooy kàmb yeeg xur yeeg yu mel noonu.
Déeg yu bëri bu nawet bi jotee day fees dal, waaye bu nawet bi demee ba jeex nag nga gis déeg yi ngi sax de. Loolu nee na kenn defu ko ku dul man de. Waaw, fa askan naaw ñu dëkk loo ko fi ardi si suuf de. Ndox moomu amul fenn fu muy jëm fu dul suuf si de. Wa innaa naka ñun ala zahabin ci dem loo ko bii la xaatu aji attan la ko de. Yàlla nee na bu ma neexoon ndox moomu du fi taa, day dem jeex tàkk, waaye nee na man maa koy taal ci ay bërëb de. Loolu yëpp man borom maa koy def de. Fa anzalnaa ñu sos lakum ñeel leen bii ñoom jannaatin ay tool. Yàlla nee na bu ko defee nag ngeen tàmbali di bay. Képp kuy baykat fi ñu toll nii toogatoo, yaa ngi ruuj yàkkam di gaaw balaa Yàlla jotoo fekk ne yow pare nga ci, pare nga sa tool yi de. Moo tax Yàlla ne jannaatin ma def ay tool, ay tool yoo xam ne min naxiilin moo xam tàndarma la, wa a'naabin ak i raisin de. Lakum ñeel leen fiihaa faakihatun ay fruits kese yu bëri. Alxuraan garab yi mu gën a tudd bokk na ci tàndarma wala raisin wala saytuun. Li tax nag loolu mooy fa mu doon wàcc garab yi moo fa am. Doo fi dégg mango, doo fi dégg darkase, doo fi dégg garab yi nga xam fii. Moo tax ñi muy wax ak garab yi ñoo fa ëppoon de, mooy tàndarma wala raisin wala saytuun de. Fiihaa nekk faakihatun ay fruits kese ñu bëri, wa minhaa am na ci tàkku lu ngeen lekk. Wa shajaratan ak garab goo xam ne tax dina génn min tuuri Sinaa, tuuri Sinaa. Loolu nag mooy garab yi gën a yéem arab, gën a fort ci ñoom mooy saytuun. Saytuun dafa bëri njëriñ. Mu ngi mel ne ni ma la ko mën a misaalee rek comme gerte. Gerte ni nga ko gisee ni mu bëri njëriñ, saytuun ñoom noonu la bëri njëriñ. Ndax gerte mooy loo xam ne doo dara, dara lu ñuy sànni, lépp njëriñ la. Ah, gerte léppam njëriñ la. Ndax gerte boo jëlee doom bi tey, gerte googu rek nga xam ne toggoo ko, defoo dara, bu la neexee léegi nga jëfandikoo ko, nga tàmbali lekk. Loolu xam nga dugub mënu. Waaw, da ngay jël léegi gerte gi nga tàmbali di yëy, waaw, di lekk. Boo ko defee nag ba mu nekk caaf nag, nga def ko caaf, moom mu dàqati. Waaw, ñi jël def ci gerte gi, mën nañu jël gerte gi def ko ci gerte gi. Ñi nga xam ne dañuy def noflaay, mën nañoo jël gi def noflaay. Waaw, ak yeneen yoo xam ne yëpp mu ngi juddoo ci, ba ci ñi ko man sax dañ koy nal mu génne diw. Waaw, génne ko def diw, ngay diw di togg. Waaw, même xol yi sax sànniwuñ ko, xol yi di gerte ñu ngi koy jël di ko defee ay saabu yu yëpp yu bëree bëri bëri bëri. Waaw, kon gerte ngooñ ma nag mu ko fàttal mu ngooñ ñoom gerte. Waaw, ñuy bay xam nañ ne ku ne xam nga ne la nga mën a am ci xaalis ci ngooñ bi sax mënu ko am ci gerte gi rek. Kon gerte mooy léppam njëriñ. Zeytun nag nu la mel ci arab yi. Waaw, zeytun moo tax xale bi naar waxtu boo ko joxee loo xam zeytun rek, foo nga ne jox nga ko àddina bi ci biir. Waaw, ndax dafa foor ak moom lool. Bu la neexee ni ko Alxuraan waxee ni tanbutu bi duhnin wa sibghin lil aakiliina, ndax léegi mën naa nekk rëdd boo booleeg sa mburu lekk ko rek. Waaw, Yàlla nee na tanbutu dana sax bi duhnin ci diw, wa sibghin tey cuub lil aakiliina ñëwee lekk yi de. Wa inna lakum ñeel na leen fil an'aami jur lay ba Yàlla na waar leen ci jur gi. Ndax nag wi xoolal, da nga koy jël jàpp ko, jàpp wenn xëcc mu weex tàll, te loolu ci dara la bàyyi ko de. Nasqikum dana naanal maa fi butuunihi nekk ci biiram. Wa lakum ñeel leen fiihaa ci manaafi'u ay njëriñ kese yu bëri. Te nee na jur gi nekkul meew mi rek ngeen di jariñoo de, waaye yàpp bi njëriñ la, même der bi sax njëriñ la de, ci ngeen di defal ay saak, di ci defal ay mbir yu bëree bëri yoo xam ne karaw yi mën na ko de. Wa minhaa am na ci yuy tàkku yu ngeen lekk de. Wa alayhaa te ci am na ci jur yi ngeen war, comme giléem dañ koy war, fas dañ koy war de. Wa alal fulki ci gaal moom def nañ yéen de. Saar nag waxtu wàccee Makka, seen tur dana wax ci wàllu xissa, ngir war na leen ñi fi njëkkoon nii lañ defoon, lii leen ci fekk, nga jàngee ci yow nag. Moo tax buur ne wa laqad arsalnaa yónni nañ Nuuhan, mooy yontu bi Yàlla njëkk yontu mu nekk yontu de, ilaa qawmihi jëm ci nitam ya, fa qaala moo yaa qawmi sama ibudu jaamu leen laaha Yàlla, maa lakum de min ilaahin xayruhu ku moom de, afalaa tattaquun du ngeen ragal Yàlla de. Fa qaala daal di koy tontu almala'u sang ya, lazina mooy ñi nga xam ne kafaru wedd ne min qawmihi nitam ya, ne ko maa haazaa déet kii di wax ak yéen illaa basarun, ndere muy nit mislukum yéen. Ñoom seen problème mooy nit mënut a nekk yonent. Moo tax boo waxee rek ñu ne nit nga rek, pourtant nit la Yàlla di yónni de, Yàlla di yónni ku nit de. Yuridu dafa namm an yatafaddala mu gën alaykum ci yéen, mooy waa ji ak fort lay woote, mu naan Yàlla ko yónni, loolu rek la bëgg de. Gis nga nit li mu gën a bañ koo bañ, koo gën, koo gën. Léegi nag foog na ne buñ toppee waa ji mu gën. Foog na ne moom ku koo topp rek da nga koy gën. Waaw, gis nga Iblis sax bi ko Yàlla ne ko sujjóotal Aadama, daf ne ko du ma ko def ndax maa ko gën. Koo gën waru koo sujjóotal de. Walaw saa Allahu sooboon Yàlla la anzala mu wàccee malaa'ikatan malaaka. Yàlla ne li ñuy wax naan nit nga, man maa tànn yonent jox ko nit. Moo neexoon ma wàcce malaaka de. Waaw, maa sami'naa dégguñ bi haazaa ci lii fi aabaa'inaa suñu awla njëkk ñu ne ko yow noonu li ñu wax nii mosuñ ko dégg suñu bàyyi. Kon wax ji li muy tegtale mooy yaa ko fent rek. In huwa déet moom illaa rajulun ndere mooy waaye bii nekk na ci moom jinnatun jinne fatarabasu muñu ko hatta hiinin bu yàggatul de. Mu ne waa ji dof bu bees la, dafa fésagul rek waaye dof bu bees la, may leen ko tuuti. Léegi tey nga gis mu fésal de. Ah, loolu la ñu wax de, hatta hiinin bu yàggatul de. Qaala mu rabbi sama borom unsurni dimbale ma. Maa ko nu noonu ba yëfi jaaxale ko dafa delloo yëfi ci Yàlla. Mooy wax jëm ko rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran innaka in tazarhum yudillu ibaadaka wa laa yalidu illaa faajiran kaffaaran. Yàlla bi mu ko waxee noonu Yàlla ko kon ñëw naa fa awhaynaa ñu wax yu ilay jëm ci nu an is ne liggéeyal fulka gaal ga bi a'yuninaa suñu ak sàmm waxyinaa ak suñu xamal de gaal sax ñoo lay wax niñ ko liggéey de. Fa izaa jaa bu dikkee amrunaa suñ mbir mooy alak ga wa faarat daa di fuur atandoo puur ba. Loolu mooy mandarga yi wane ne yéeg leen ci gaal gi. Puur bi ngay lakkee mburu bu tàmbali génne ndox mi rek mooy fi départ na de. Boobaa fasluk suubal Fiihaa ca gaal ga min kulli zawjayn bépp xeet. Ku nekk góor jigéen rek sañu dugg bu mu ko ëpp de. Gis ne ñi ñaar de. Waaw, wa ahlaka ta alak illa man sabaxa ndara ko jiitoo na alayhim axal wax yu ni ñoom. Yàlla ne ñu ñu ci rek dañ des gaal ga de. Noo gaal ga ñi ci dugg ñu tuutee tuuti la. Jàngoon nañ ko ci surtout Huud, wa ma amana maahu illa qalilun. Nee nañ sax juróom benni góor la ak ay jigéen la. Am ñu ne ëpp nañ ko, 70 nit la woon. Waaye daal lu mën a am daal bëriwul woon de. Am na sax ci jabaru noo ak doomi noo yu ci dugg. Noo woon na leen ba lakk ñu bañ, Yàlla nag di ko teel a dànkaaf na ko wala tuxaatibnii, bu wax ak man fi les xam zalamu tooñ nañ. Ñi ma weddi nag fu may mujjee ñoom jërul laaj, ñi dama leen alak de. Innahum na ko ñoom muxraquuna ñu labal lañ. Yow mi jàng balaa xam nga ne noo laaju, waaye Yàlla li mu waxee dafa mel ne noo laaj na de, ndax dañ la wax ne ñu fekkee da ngaa wax ak nit ki mu sikk, rafetlu nag nga feddali. Fekkee dafa weddi moom dafa war nga feddali de, waaye fekkee nag sikkul weddiwul boo feddalee ñàkk fasaxa la de. Waaye léeg-léeg muqtada zahir, muqtada xaal dana tax ñu génn ko de. Zahir bi li la laaj, waaye xaal bi tax ñu génn ko ndax noo laaj, waaye xaalam a ngi laaj de. Ndax li tax xaalam laaj mooy boo ne ma demal indi ma yar, demal indi ma yar, boo ne demal indi ma yar nit ki boo demee di ko indi, bu la waxu, bu la waxee xel moom ñaara ci, man dañ may dóor wala dañ may dóorloo, xam na ne yar bi day woo ko neen neen neen. Kon nuu bi Yàlla ne ko buy wax ak man ci yi ma tooñ, noo xel me naan moom Yàlla li tax mu naan buy wax ak ñoom ci yi ma tooñ dama leen di alak wala dama leen di mujjal. Yàlla moo tax ne ko innahum muxraquuna, ñooñu dama leen duma de, waaw dama leen dabal de. Fa izaa stawayta, boo yemoon ak anta yow woon maaka ak ña ànd ak yow ala fulki ca gaal ga, fa qul waxal alhamdulillah. Yàlla ne bu ngeen ne ba jiggi sa tànk teg ko ci gaal ga, copp na gaal gi départ, neen alhamdulillah. Alhamdulillah sixa bu baat bu foor la ci Yàlla. Alhamdulillah mooy maa ngi sant Yàlla, te Yàlla waxtu woo ko santee rek, jaam bi bu ko santee rek, Yàlla daal di kontaan de. Najaynaa musal ñu xaw mi sin Allah ñooy tooñkat de. Waxul waxal rabbi sama borom anzilnii wàcce ma munzalan wàccuwaay mubaarakun barkeel, wa anta yow xayru munzil yaa gën cee wàcce de. Inna fi zaalika aji nekk li ci lii ma la tuddal mooy alak gi ma alak noo ak gaayam ya, alak gaay noo ya musal noo. Yàlla ne la aayatan kawtéef la. Ah way na ko naa nekk la mubtali way nattu de, ndax dañoo xool danañ gëm wala duñ gëm, waaye lañ gëmuñ. Yàlla ne mujj xalak leen de. Summa ansa'naa topp ñu sos min ba'dihim seen gannaaw qarnan maas aaxara ñeneen. Fa arsalnaa ñu yónni fii ñoom rusulan yonent mi ci ñoom an i'budu jaamu leen laaha Yàlla, maa lakum de di leen ñee min ci Yàlla xayrun mu afala ko du ngeen ak Yàlla de. Wa qaala wax almalaw sang min qawmihi ci dem ya léegi moo xam ne kafaru wenn bi wa kazzabu ñu ne bi liqaa'i aaxira day alaxira wa atrafnaahum ñu xéewal leen fi ay duna àddina bi de. Maa haazaa déet kii illaa basarun de muy mbindeef mislukum comme yéen de. Loolu la ay nitam waxoon ñeen ñooñ bañ ñu gëm ko rek ñu ne kii nit la comme yéen de. Yaakulu lay lekk mimmaa ta'kuluuna lu ngeen lekk mi ne joom de wa yashrabu muy naan mimmaa tasrabuuna lu ngeen naan de. Kon loolu du yonent, dañu wax ne ab yonent warul lekk warul naan de, comme ma ngi lekk naan rek du yonent de. Wala in ata'tum wala bu ngeen toppee basharan mbindeef mislakum bu yemoog yéen innakum nekk yéen isan kon la xaasiruun way perte ngeen de. Ya'idukum ndax da leen di dëël annakum izaa mittum bu ngeen dee kon ngeen turaaban suuf izaaman yax innakum muxrajuun ñu génne ngeen. Muy wax naan ku dee de xam nga wax yu jurul de. Mu ne ay haata sori na lool, ay haata sori ndax du fi'l, ismu fi'l la, ismu fi'l nag waxtu ko arab waxee rek mooy loola li sixa mubaalaxa lay taxawee rek, dafay wan ne yëf yu foor la rek. Moo tax waxul sori na waaye sori na lool la li ma tax lu leen tëkkoo de. In hiya dee dundu illa hayaatuna ne su dundee àddina, ñun dund àddina fii la yem, ku dee jeex na rek, waaye dafay dee ba mu yàgg nga dekkiwaat loolu amul. Na mutu wa naxyaa ñun leen amul, na mutu wala xëy dekk rek wa maa ma ko seen loolu lañ bëgg wax, ñu ne ko dekki amul. In huwa den mu illaa rajulun ndera muy waa joo xam ne iftara alayya kasiban naar day fenal Yàlla rek. Waanu den mu lu ñun gëmuñ ko dem. Xaala mu ne waa dem sama unsu ne dimbale ma kaso ma weddi. Xaala mu ne ko amaa xalil ci lu yàggatu dañu si boo day mujj naa ñu ci yaa ne ba maa ñoom rek li ñu lay def nii muñal tuuti rek yàggatu léegi ñu rëccu ko, ndax bu mbugal ñëwee dañ xam ne dëgg-dëgg li ñu doon wax du dëgg de, dañu mujjee alku rek. Fa axastuhum jàpp leen sayyi'atu xaaju ga bil haqqi ci dëgg fa ja'alnaahum ñu xusoon di mboob de wa butan tuskare yoo xam ne ñu daal ñu tooñkat. Summa ansa'naa sos nañu bëri ci xam nan maas Yàlla mi fi jógee jël naa geneen maas indi ko xurun ay maas de aaxari ñeneen waaye maa tasbiqu du jiitu min ummatin ci xeet ajalahaa digam. Yàlla nee na ñi ma rey yëpp yàkkamtiwu ma rey leen de, seen àpp jot rek ñu dee de. Moo tax Yàlla moom dafa yàkkamtiwul, comme yàkkamtiwul nag moo tax dafay bàyyi rek ba waxtu jot rek mu def li muy def de. Wa maa yastaxiruuna duñ leen yéexee de, te bu jotee tamit kenn du leen yéexee de. Summa arsalnaa yónni nañu rusulan ay yonent toftala noonu toftale. Kullamaa jaa waxtu wu dikkee ummatun aw xeet rasulahaa yonent ba kazzabuuhu ñu weddi ko de. Fa atba'naa ñu tofal ba'dahum leen ci ba'dan lenn wa ja'alnaahum ñu mujjee leen ahaadiisa ñu waxtaan foofu doon toskare loo xam ne ñu ñu gëmuñ. Yàlla nee na fu ma yónnee yonent rek ñu weddi ko ma duma leen ñu mujj di histoire bu ñu fàttaliku rek. Summa arsalnaa yónni nañ Muusaa Muusaa wax mbokk ma Haaruna Haaruna bi aayaatinaa ak suñu kawte bi Wa sultaan ak lañu muy ay bépp fan lañ ko yóbbu ila Firawna wa mala ak mbooloo ma fastakbaru ñoom ñu réylu de. Wa kaanu nekkoon nañ xam ne aali di way kay ñooy waa Misra te mooy xibtien yi de, coptien yi dañoo bewoon nekk ci kaw banu Israël seen bopp yi di leen fitna rek. Yàlla leen tey anamu al jeex na tàkk de. Fa xaalu ñu ba ñëwee Moussa ba waxee ñu ne ko an nu'minu, ndax danañ gëm lil basari ñee ñaari mbindeef yoo xam naa comme nit ñu waxoo maa suñ laa ab ñu way jaam lañ de. Ñu ne ko ndax ñi ñi nga xam ne yow jaam nga fi woon démb rek, yaa Moussa yëpp ay jaam ngeen fi woon de, nga ne dañ la gëm. Firawna yow mu ne Moussa du ma la gëm, Haaruna du ma la gëm. Fa kazabu waa ñu weddi leen, fa kaanu min muy wala ko wala xaat naa jox nañ Moussa kitaaba téere laa moom yëpp ñu gindee ko de. Yàlla ne joxoon naa Moussa téere mu ñu Tawraat, la ma si jiwoon nag moo ñu gindee ko de, waaye taxul mu jub de. Wa jaxal naa def nañ ibnu Mariama doomu Mariama ummu ak ndeyam ay ñuy kaw de. Yàlla ne Isa moom ak yaayam miracle la, ndax doom la joo xam ne amul bàyyi, noonu la ko Mariama juree rek. Ba mu ko juree nag waaw ma tàpp na ilaa wata jëm ci dongo saati xaraarin yéen borom ak daluwaay mu may ne ak sew ne foofu la Isa juddoo. Isa ma nga juddoo bilaadu Saam ci suuf Palestine, dëkk bu ñuy wax Naasira, foofu la Isa juddoo de, Baytu Laxmi. Ba léegi boo demee Quds da nga koo fekk Baytu Laxmi ngi nii. Baytu Laxmi googu Israël bu ko nangu ci Palestine, Baytu Laxmi boobu foofu la Isa juddoo de. Ba mu juddoo dañ ko tuumaal ne ko sa yaay juróo ci yoon, doomu njaaloo ba, ndax gisoon nañu la jëkkër de. Dafa am nag benn ndox mu fa nekkoon ñu koy maa u salwaan, ndox mi ku tuumaal njaaloo buñ ñëwee buñ la ci joxee nga naan la day dee. Waaw, fekkee njaalo gi dëgg la booy naan di dee. Waaw, bi loolu amee ñu ne kon Mariama nañ ko yóbbu ci dex googu, nañ ko fa yóbbu, comme daal kuñ fa naan dal mu dee te moom nee na njaaloo, nañ ko fa yóbbu. Waaw, biñ demee jox ko ci dex gi mu naan dara dalu ci, lañ xam ne kon nag kii doom ji moom doomu dëgg. Waaw, ki kat juddu ci njaalo. Waaye Mariama moo ñaan Yàlla ne ko lii di gàcce samay nawle, Yàlla dex gi Yàlla ngiis, Yàlla doxee ba ngiis leen, keroog la ngiis ba nëgë. Waaw, moo tax Isa fu mu dëkkoon moom yaayam mooy ca jabaru Baytu Muqaddas. Waaw, mooy jabaru Saytuun. Waaw, jàkka la ba léegi boo xam ne ñu ngi ko xam. Waaw, foofu la Zakaria nekkoon. Moo tax Alquran bi muy wax wa tiini wa saytuuni wa tuuru siniini wa haadal baladi amin wa tiini wa saytuun, loolu mooy Isa fi la juddoo. Tuuru Sina mooy Moussa alayhi salaam, baladu amin mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, moo tax même boo demee Tawraat da nga naan fekk mu naan jaa Allahu min tuuru Sina wa zakkana saytun wa taja ila faran, jaa Allahu min tuuru Sina wa zakkana saytun wa taja ila faran. Kon loolu foofu la Isa juddoo, moom yaayam foofu lañ nekkoon de. Moo tax bu ne wa away naaw ma tapp na leen illaa rubat jëm ci dongo saati xaraarin ba borom ak dal ba may ne ak sew ne sew ne suuf na keroog ba Isa juddoo la jeex. Mu ñëw na li ñu tuddee mabaadul am, mu xam ne Yàlla ni mu ko dëggalee yonent yi lu ko digal ñëpp mooy lem, mooy lekk leen lu dagan te def lu baax. Loolu Yàlla ñëpp la ko wax, lekk leen lu dagan te def lu baax. Waaw, loolu ñëpp a ko bokk. Mabaadi la boo xam ne amul ko mu ko Yàlla nekk jaamam te sant loolu, li ngay lekk dana lew te nga jàmm. Waaw, moo tax mu ne yaa yow rusul yonent yi ku lu lekk leen min tayyibaat yi tey di wax mu lu ngeen saa leen lu baax de, yéen nag man Yàlla bi ma tax mu leen bas alimu aji xam naa ko. Wa na haasi naka lii mooy lislaam ji, ummatukum mooy seen diine, ummatukum mooy seen xeet, ummatun diine waaye benn. War naa mën a bugg seen borom fa bu dee ma fa taqu ne ma ragal fa taqatta'u dagg al amru seen am bëri seen diine su ñu di ay kuréel, waaye bi leen Yàlla wooye ci lenn tim taxu ñu tënku ci lenn, kenn ku ne taxaw fa nga taxaw jàpp ne yow yaay yor yi. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu naan lekk dina xam fu bàyyi ko. Benn jigéen mas na ko jox yekkab meew, meew mu sedd, mu yónnee ko, ndax daal dafa yëg ne tey dafa tàng, mu jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël meew mu sedd rek jox ko yonent bi. Waaw, pour yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëfandikoo. Bi mu ñëwee yonent bi ki ko indi mu ne ko demal nga delloo ko nga laaj ko fu mu ko jëlee. Mu ñëw ne ko maa ko ratt, sama gàtt bi laa ko ratte. Mu dellu mu ñëwaat mu ne ko sa gàtt bi foo ko jëndee, foo ko jëlee? Mu ne ko gàtt bi maa ko jënd. Ñetteel yoon bi nag su ko yoon soo ko jënd. Ndaw si ñëw ne ko waaw, li tax may yekkal la meew, jox la meew, ngay laaj foo ko jëlee? Mu ne ko ñun naxsuru maxaru anbiya yi amar naa bi akal xalaal. Ñun mboolem yonent yi dañoo digal lekk lu dagan, te nag loo xamul fu mu bàyyi ko mënoo xam ndax dagan naa wala dagan. Boo nekkul la esprit bépp kuréel maa ngi leen fayul bi nit ku ne lam nekk lay bëgg. Waaw, soo nit ku ne lam nekk foog na ne moo gën. Waaw, ba ci askan sax léeg-léeg nga dégg ko naan man Saalum Saalum pire la, léeg-léeg Joor Joor ne Joor Joor pire la, nangam nangam, kenn ku ne daa foog ne la nekk rek yow moo gën a baax. Moo tax ku ne esprit maa la leen fay. Waaw, kenn ku ne jàpp na lam nekk rek moo baax. Ba ñuy wut àddina tamit àddina la ñuy bëggee, ci la ñuy dox, ci la ñuy yëngut. Ñi wut Yàlla tamit Yàlla la ñuy bëgg. Waaw, fasar um bàyyi leen rek fi xam ñu ne seen lëng ma ataa inin yàggut. Yàlla nee na mbir moom jëru ko, fii àddina la lépp lay jeex, alaaxira ngi ñëw de. Ay yaxsibuna ndax dañoo foog anaan bi leen leen jot yokk min maa ci alal ba ni ak doom. Dama foog ne alal ji doom ji ngërmaane Yàlla la. Déedéet, alal ak doom du ngërmaane Yàlla de. Bu ko foog nax nga sa bopp rek. Yàlla ne bàyyi leen, bàyyi leen ak ñoom rek. Waaw, Yàlla ne nu saari woon ñu njëkkalante doom ñeel fexeel suñu baax bari na laay suñu yëgunde. Waaw, Yàlla inna la seen gaa yi xam ne hum ñoom Min xashyati rabbihim, ragal seen borom, mushfiquun, way tiit lañ. Yàlla ñi nga xam ne ñoom da nga gis ne dañoo am Yàlla xam ko, ñoom duñ ko ñeme. Wala si ne gaa yi xam ne gaa yi rawee seen borom yum nu gëm nañ. Wala si ne gaa yi xam ne hum ñoom seen borom laay duñ ko bokkaale. Wala ñu yur dañ joxe ma atu lañ jox, leen Yàlla jox dañ ciy joxe, duñ ko denc. Boo seen xol yi wala aji tiit la am na ñoom ilaa rasul ñooy dellu. Wulaay ko ñooy gaa yi sa dañuy njëkkalaan fi xëy ci lu baax, hum ñoom laxaa ñeel lu baax saa ko jiitu lañ. Waaw, aaya bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, aaya bi la Aïcha laaj na ko ne ko li tax Yàlla di wax ne wallazina hum bi ayati rabbihim yu'minun ba pare ne dañuy ragal. Waaw, mu ne ko ab jullit li tax muy ragal mooy da du xam bàkkaar bi mu def Yàlla baal na ko wala baalu ko, day dem li mu jaamu Yàlla, Yàlla nangu na ko wala nangu ko, loolu rek mooy ragal jullit. Yàlla wala nukallifu togguñ nafsan bakkan illaa wus'ahaa li man, bakkan bu ne buy def nag li man lañ ko man. Même julli gi sax li nga attan lañ la teg, boo demee ba mënatoo taxaw ñu ne la toogal, mënatoo toog ñu ne la tëddal. Nit ki bu ko oor jotee bu amul kàttanu oor ñu ne ko lekkal. Kon Yàlla wala nukallifu nafsan illaa wus'ahaa. Wala naa nekk ñu ko kitaabu téere yantiqu buy biral bi àq ci dëgg, téere boo xam ne lépp loo def dañ ko fa bind arrêté ko ba ñëwee ñu wàll ko boobu ñoom laay suma defu leen tooñ. Yàlla na bali bi xolum seen xol yi te xam ne ñu ngi ci lëgg réer min xasa, mu ne waaye ñu bëri nangu luñ Yàlla ñu ngi ci réer wala ñu Yàlla amal seen jëf duni daal ko loolu hum ñoom laa ñuy di am ko jëf ata isa xadama jàpp mutrafim seen patron yi de, mooy ñuy xéewal yi nga xam ne ñoo am xéewal ba pare neen njiit bi asabi ci mbugal mu mooy leen daloon Badar rek. Isa wol ñu ci am ñu diigu diigu muy yuuxu wàllu te boobu Yàlla laata ñu doon diigu tey al yawma tey innakum nag yéen Yàlla tuuti def leen tey mbugalum Yàlla. Ndax kat kaana nekkoon na ay sama ay tullaa di ko jàng aleykum ci yéen fa kuntum ngeen nekk alaa seen gannaaw tan ko dellu gannaaw. Ay Yàlla yi ñëw nañ jàngal leen ko wan leen ko, waaye ngeen lànk ni doon ko musal leen bii jox. Yàlla leen saame de ngoomaar, ngoomaar mooy waxtaan guddi toog jël di tong fu ñu toog ñu ngi petoo di waxtaan yi waxtaan yi ñaaw ci Alxuraan ak di ko sikk, gëmuñ ko toppuñ ko. Yàlla ne guddi seen gannaaw place yëpp lu lañ waxoon. Yow nag afalam yadabbaru xanaa seetuñ xaw wax ji yonent bi di wax xanaa seetuñ ko. Am jaawam wala dikkalu leen malam yaata dikkul abam seen bàyyi awuli njëkk la alam yaxrifu xanaa xamuñ rusulum seen yonent yo foofu ñëw la mu ngi koy weddi ko. Yàlla xanaa li dikkaloon seen bàyyi njëkk dikkul leen, ñi fi weddi woon ñëpp fañ mujj jogul mbugal leen dikkal. Yàlla ne ñu lànk na ñoom duñ gëm. Am yaquluuna wala dañuy wax ne bii nekk jinnatun ak jinni, wala ñu ne yonent bi ay raba ko jàpp moom lay waxee nii rek. Bali mi jaaw dikk na bi àq ci dëgg wa ak som li gën a bëri yàq leen kaari koy ciblé. Yàlla ne xam ne dëgg ñëw na waaye li gën a bëri duñ gëm dëgg. Bu ne wala wi tabaa bu toppoon alaqu dëgg awaa seen bànneex dafa te yàqu sama asamaan ak suuf woon fi ne. Yàlla ne bu ma toppoon li leen neex kon asamaan suuf yàqoon, waaye li tax asamaan suuf yàqu Yàlla du leen topp ci leen bëgg, Yàlla yëf yi ci yoon la ko teg. Ba li fi nekk àddina dikk na bi si kirim ci Alxuraan foofu ñoom anti ko Alxuraan moo ko jox gannaaw. Yàlla ne Alxuraan ñëw na pour waar leen, pour jàjji leen, teg leen ci yoon, waaye ñoom ñu ngi ko jox gannaaw. Man dama laaj ne li tax ñu gëmuñ Alxuraan man jaaxal na. Am tasalum ndax da ngeen laaj xay jan payoor, ndax da ngeen laaj payoor. Yàlla ne fa xaaju rabbika payoor xayru moo gën, bu dee payoor la Yàlla ne payooru Yàlla moo gën. Moo tax kii jël yoonu diine di jàngale Alxuraan ak yare bu mu laaj kenn fay, na bàyyi Yàlla mu fay, fayam Yàlla moo ëpp doole te woo Yàlla xayru rasiqiin moo gën ci woy fay. Moo tax nit bu buggee noppalu day jox boppam Yàlla, jox gi nga bopp sa Yàlla, Yàlla bu la téye sa bopp loo soxla dina fay. Wa innaka naka yow la sa doom da nga leen woo, boo da nga leen woo ilaa siraatin mustaqim coow mu ne yow yaa ngi leen woo ci yoon wu jub, yoon woo xam ne yoonu jub la. Wa inna si gay laayu bil aaxirati alaaxira an saati wala yoon bu nooy jeng lañ de, waaye ñi gëmul àllaaxira ñoom duñ nangu loolu de. Wala rahimnaahum bon na yërëm nañ leen ba kasam naa ñu wuññi maa bi nekk mi duruñ ci lor de. Yàlla leen du tax sax ñun ñu jub de. Waaw, mooy lii lu ko waral mooy keroog bi ñu leen dajeeg Badar rey leen fi naal leen ñu bëri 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 de. Yonent bi di leen ñaan nag Yàlla, Yàlla xalak leen. Ñu daal ne ko ñun kay boo ñu bàyyee ñu jub de, waaye jub googu ñu wax du dëgg seen xol yi rek. Wala rahimnaahum buñ leen yërëmoon ba kasam naa ñu wuññi maa bi leen mi duruñ ci lor la la jiw ñu nuur fi seen bewte gi yamu di déngi déngi de. Wala xat axas naam jàpp na leen bi la asabi ci mbugal ma fama stakaanu toroxlu bi seen borom wa maa yatadarruuna ba léegi moo ko toroxlu rek. Ata isa fatahna jëm mañ ubbi ali co baawa buntu saa sa borom mbugal mooy mbugal mu tarde sa di mu tarde isa wóor fi mu suñu webee dem de. Woo Yàlla li si ma bu xam ne an saa sos na lakum yéen sama nopp yu ngeen déggee wala ab saara bët yu ngeen xoolee wala ab tele xol yu ngeen xalaat ni yëpp Yàlla neen maa ko def de. Nopp yaa ngi nii di dégg te doo fay facture, doo fay courant, doo fay dara, bët yi ngay gis ta doo fay benn abonnement booy war a fay de. Xol yi noonu de. Yàlla leen waaye yëpp maa ngi xale leen cant bu ne ma ku leen sant de. Waaw, woo Yàlla si moo sarakum bind na leen fi ari suuf waxtu na fa nga ilay jëm seen suuf si laa leen bind, boo dee si la ñuy suul boo liggéey ci ngay dekk de. Woo Yàlla si moo bu nga xam yu dina mu dundal bu yu dana rey de. Wala ñeel na ko ixtilaafu léegi guddi guddi gi wanaar ak bëccëg gi de. Bëccëg bi nii ngay gisee moo guddi gi ñuy jooyloo, bu bëccëg ñëwee mu weextal, bu guddi ñëwee mu ñuul kukk, loolu kenn defu ko Yàlla am na xel de. Bal li fi nekk xaalu wax nañ mis ma xaala comme la ko waxoon aw la njëkk ña xaalu ñu isa mit naa ndax buñ dee bokku naa ñu turaabu suuf isaam ay yax ina ma su ñu nar dekkal lu leen seen laajte bi. Ñu ne ñun buñ dee ba nekk suuf Maanaam nekk yax ba nekk suuf fu nox ndax dañuy dekkale. Innaa moom suñu ne dekkal la xar wuy naa dëral nañ ñanu ñun. Waaw, suñu bàyyi asa mu ne lii dañu ko waxoon ñu suñu bàyyi de min xam lu njëkk loolu in haasa jël lii ila asatil awwalin li maam njëkkee rek. Mu ne lii daal li maam njëkkee rek de. Xul waxal li manil ardu kan la ñeel suufoon fi aare mu ne suuf ak li ci nekk la neel in kuntum ta'lamuun di xam ne sa yaqulu boo leen ko laajoon ne suuf kan moo ko bind, asamaan si kan moo ko bind, kan moo ko bind, waxal rek sa yaqulu lillaahi de. Afalaa tazakkaruuna, waxal lu tax du ngeen waar de. Xul waxal man asamaan si ko borom asamaan sabbi yu juróom-ñaar wala ba asi borom asi bañ màgg de. Lii yëpp boo ko laajee sa yaqulu lillaahi de, amul kenn kuñ ko mën a askane, kuñ ko mën a moomale ku dul Yàlla de. Xul waxal nag afalaa tattaquun, tey ngeen ragal Yàlla mu de. Xul waxal ne man bi yadi kan la nekk ci loxo malakutu kursi moom lépp, kan moom moom yëf yi moom yu jiiru mooy garanté wala jaar def gaa ala jëm ci moom de. Du nekk taxam di xam ne say xul dañuy wax lillaahi ñeel Yàlla. Kon nag Yàlla bu moomee lépp lu des ngeen nangul ko, lu tee ngeen jaamu ko, lu tee ngeen topp ko. Kon fa anaatu soxna leen njabare yàq seen xel ba ngeen bañal ko ba léegi àdduna dikkal na leen, dikkal na bi laa ci dëgg. Wayum la kaas bu na way wedd leen de. Maa taxasa jàpp wala ñoom la kaas bu na way fen lañ fen giñ fi maa taxasa jàpp laa mel ni doom bu maa kaana nekkul maa ànd ak Yàlla mi iliyaay ci Yàlla isan kon la ba demee ku leen bépp Yàlla ma xalaq la bind. Yàlla muntu li mu Yàlla kenn rek ma doon. Yàlla buñ li mu woon fekkoon ne ñaar Yàlla ñoo fi nekk yilif àddina bi, kenn ku ne dafay xëy nag li ma moom dama koy jël. Gis nga ñaar buñ bokkee rek balaa nga gis jóoloo réeroo nekk seen diggante de. Amul benn réew boo fi saxal ne am na ñaari président. Kon lu may wane ne Yàlla mënu nekk ñaar, mu nekk ñett, kenn rek la mën a doon de. Waaw.